Waa absence bi, bon, comme ni ñuy wax rek, tawatoon naa fi. Bon, benn instant tawat naa fi tamit. Avant tawat bi, doon naa génne ay son, doon naa génne ay son, mais à un moment donné internet bi melul woon comme nii quoi. Léegi moment boobu, pour say son jàll, foog nga jaarale ko ci rajo yi wala ci télé yi. Man damay def single, Yàlla daf may nattoo sax, man balaa maa dem ci télé wala rajo, damay dem yéeg concert ba pare. Damay def benn single, ma yéeg concert, dóor, ñëpp d'accord ci li ma dóor, ma yóbbu ko si rajo, ñu teg ko benn yoon, dootuñu ko tegati. Xam nga fii lu ñuy teg chaque jour en boucle rek, loolu la nit yi di xam. Mais tey man defoon naa ay single yu bëri yoo xamante ni defoon naa ko, doon waajal sama album balaa feebar bi. Mais bon, noonu la fa demee, gars yi si bu ñu woon. Dañuy dem sax ba àdduna.
Pourquoi amul promo? Pourquoi amul promo bi mu war a am ci sa côté ak sa staff bi nga doon liggéey loolu? Pourquoi juguñu dem ci télévision yi ak ci rajo yi ba tax ñu gis sa liggéey bi nga doon liggéey période boobu?
Non, mais moment boobu tamit amoon na lu fi nekk, lu fi nekkoon. Loolu la ba léegi li ñu doon waajal moment boobu moom moo ñëw moment bii rek. Mooy maanaam am na loo xamante ni moom lañ doon gën a teg, te man def mu woon loolu. Léegi dañ lay mujjee ber di teg ñi nga xamante ni dañuy def loolu pour yeneen boy yi ñëw def loolu. Léegi nag foofu lañ toll instant bi. Loolu moo xewoon moment boobu, animateurs yi fi nekkoon, ñi nga doon teg say son ñu koy jàllale. Non, man ba may wax ay li ci portable, li xew ci portable nii amagul. Def naa ko son, enregistré studio, fay ko, génne ko pour laay ci biir sénégalais yi, ñu jël ko teg ko fële di teg ay yu kenn xamul. Tey moo waral affaire yi yegg si fii. Mais booy bu ñu leen doon wax boobu ba léegi, kon dégg nañ. Man émission bii ma def nii rek yàggul, mais booy ay xale yu ndaw, war na Yàlla, ay booy yu am 17 ans, 16 ans. Fii booy yi dañ bëgg baax, mais gars yi ñoo leen di sànq pour seen propre intérêt. Sànq booy yi pour yow loo jox sa njaboot, xam nga, sa jabar, say doom. Xam nga adduna bi benn guerre moo fi am, foog ñëpp xam ko, mooy guerre bu am entre baax ak bon. Léegi nag ku nekk yaay tànn fan nga féete. Amul féete féetalu fii amul. Boo neutre yaa ngi fee fu bon fi. Mais ñun loolu la ñuy xeex à travers suñuy son. Mais affaire yi da ngay ree ba tas. Ba léegi sax affaire yi ñu ngi continuer. Xam nga gën nga dégg musique dafa xaram. Léegi da nga koy commencé di déggaat, di nga ko dégg bu baax. Tant que Wally Seck mi ngi way, Youssou Ndour mi ngi way, ñeneen ñi fi nekk ñi ngi way ay naxa sa xandang, doo dégg musique araam na. Mais bu amee benn nit buy ñëw di waa, d'accord, message yi bokkul de.
Mais ñooñu des fois ñu ngi lancé ay message pour
Bàyyi gis nga këppatal pepp bi ñu ciy def nekkul pour regal picc bi, pour jàpp picc bi la. Est-ce que comprendre nga?
loo bëgg a wax foofu?
Mooy maanaam da ngay jékki-jékki way benn son bu am thème, est-ce que comprendre nga? Mais ni nga koy wayee ak ni nga koy defee du ànd ak yëg-yëg. Yow xam nga ni thème bi da nga ko def noonu rek pour gars yi, pour tey émission bi bu amee nga ni gars yi dañuy way thème. Mais tey sama papa Thione daf la doon fekk sa biir kër, yow kese nga toog jom mi def nii, xamoo looy def, mu toll la solution, bàyyi way ko ak yëg-yëg, mu dugg sa xol. Ma maa ngi koy soog a wax tey, papa Thione sama papa la.
Comment?
Daf ma bëggal boppam, daf ma bëgg. Sama feebar bi nii amul lu mu ci deful. Daf ma doon wax yaay sama doomu bind, dañ doon toog di communiquer, di wax, mais dala doon wayal Youssou Ndour bu njëkk ba.
Da nga ko doon bindal ay way?
Non, waxuma la loolu moo la, parce que moom daf ne man sama doomu bindam laa quoi.
Ok. Ah ok. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Xam nga dañuy toog di waxtaan, même albumam bu mu doon def ak artistes yi, man participé naa si. Boo seetee vidéo bi, boo amee xel dëgg, non, booy gisee feneen quoi, boo xoolee vidéo bi, top l'artiste top, dañu wane sondeel, wane ma, après moom ñu wane ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Amiin.
Est-ce que comprendre nga? Youssou Ndour bu njëkk ba, mais da doon way, mu fekk nit mu toog, mu defloo ko leneen. Rap bu njëkk ba, même chose. Ay ñoom ki nelaam, yaa ngi wax léegi-léegi waxu Viviane. Ki nelaam da nga doon toog sa sëy mu metti, ngay xalaat a tas, dem cagatu ji wala affaire yooyu, mu ñëw encouragé na ni la xëy sëy xare la, boo ci juree doom jam nan la, sëy dafa metti. Viviane ñëw ni la bu la kenn teg stress. Yooyu la dañuy jël lu bon sànni fële, dañuy jël lu baax sànni fee, jël lu bon. Léegi sénégalais yi bu ñu tàmmee di encaisser loolu, day dem ba da ngay ree ba tas. Instant bi affaire bi dafa jaxasoo, te pourtant mënoon limité wu comme li ngeen di wax yéen. C'est que problème bi mooy lan? Ñun bu ñuy wax da ngeen di jàpp ni ñun, mais man damay bëgg, damay toog sama ay copains bàyyi fa ali nii kaf ree def yooyu, dañ koy def. Mais buñ jëlee suñu lépp rek accentué wu ko si fo bi. Mais bàyyi génération bii di ñëw, yaa ngi koy gis, maa ngi koy gis, kii mi ngi koy gis. Yow Yàlla mi ngi la bind, gis nga nicement, wallahi lu mu war a def yëpp ci yow mu def ko. Mais yow combat bi da nga ci war a jàpp.
Ci naka exactement?
Mais tey kii nii tey am na ñoo xam ne dañuy def ay bon TikTok di ci jàllale ay message ak karang-karang. Mais moom mën na siy def ay TikTok, je comprendre nga, di wan nit ñi que ni gis nga man ni ma mel, mais bu heure julli jotee damay dem julli.
Man nii laay kii di def, di wane lu baax chaque fois. Théâtre kat yi di ko def, waykat yi di ko def nii, booy dinañ am lu leen gindi. Mais xoolal léegi affaire yi. Pour nit baax.
Tey loolu dafa am lu mu impacté ci sa carrière wala?
Non mais ñëpp non, pas ci du sama carrière kese. Bàyyi Sénégal la dëgg commencé suulu. Man bi may ñëw ci rap bi, dañ ma doon wax dama doon tiital booy yi, mais musuma tiital booy yi. Tey booy yooyu ñu doon wax dama leen doon tiital, tey ñoo am ay 24 ans, 23 ans di ma woo di wax bay jooy, di ne am na lu ma def ci ñoom. Bàyyi ñun tey rap bu ñu leen doon wax affaire mbedd, ñun tey naroon nañ nekk ñoo xamante ne ñu dëng nekk ci mbedd mi, parce que ci mbedd mi lañ nekkoon, ci mbedd mi carrément, di fanaan ci mbedd mi, di fa lekkee, di fa naanee. Mais hip hop moo ñu fekk foofu, jëlee ñu fa. Moment boo xam ne suñu ay morom ñi ngi dem tëddi ay kasoog affaire yooyu, ñun ñu déglu hip hop, hip hop c'est venu. Ñun affaire bi dañ ko gëm, dañ ko bëgg, nekkul comme yéen ni ngeen koy gisee wala yéen nit yi ni ñuy gisee hip hop. Affaire yooyu benn nit ñëw taxaw def ci business, dóor dóoram, am xaalis, dem dundal jabaram, ay doomam. Ñun ñëpp bëgg nañ lool de, mais fi ñu koy dundalee, maanaam ci penc mi, dañu war a xoolaat nu muy
Da ngaa dundal, da nga dundal hip hop, da nga dundal hip hop.
Léegi lan nga yaakaar ni moom moo indi tournure?
Yow da nga ko dundal positivement, c'est-à-dire da nga gindi ñu bëri, influencé ñu bëri pour ñu def hip hop. Ba pare nekk benn artiste boo xam ne bi nga ñëwee yamoo kase ci rime bi ak wax bi kase.
Parce que man noonu lañ ma def.
Donc physiquement tax da nga ko doon wane. Musique fayu la, hip hop fayu la. Lu tax loolu?
Waaw, mooy lu tax ma lay wax rek, gis nga jamono ji ñuy fay, jamono ji
Non, c'est vrai que am na problème à part, mais yow personnellement en fait.
du man kese, du man kese, àdduna bi moo toll foofu. Mais ñan la musique di fay fii, ñan la art di fay? Comme boo jëlee art nga jël théâtre si hip hop kan.
Non, ci hip hop bi ku mel ni Awadi paraît-il, musique fay na ko, Daara J musique fay, rap fay na ko.
Waaw, loolu laa lay wax, loolu laa lay wax ba léegi, ci loolu laa ñëw rek. Ñan la ci musique di fay carrément ak ñi ngay wax noonu ak ñiy def lii may def? Déggoo lu ma la wax, li ma fay man da nga bëgg laajte li ma fay. Li ma fay moo fay Taïb Socé, moo fay keneen ak keneen keneen ñi fi doon wax dëgg ak xëy dëgg dëgg bi. Li ma fay moo leen fay, moo fay ñooñu. Dañ dem ba réeral nit yi ba nga xamante ni xamatuñ lu ñu bëgg, xamatuñ lu ñu bëgg. Da ngay gis nit tey par exemple nga toog yow nga mën a jël alal bu bëri nga def ko ci sa jëmm. Maanaam tey par exemple man ma sol ndékki, añ, reeru benn famille un mois, man ma sol ko ci benn moment pour rek def benn selfie, nit ñi gis ma, moo leen maay kan. Démb dañuy wax suñu maam yi ay seetu la leen doon naxee, ñun lan la ñuy naxee? C'est la même chose, seetu bi moo changé formule rek, mais ba léegi seetu la ñuy naxee. Maanaam booy xool sa bopp, boo concentré wu sa bopp kese, doo gis keneen. Ñoom loolu lañ bëgg, tàbbal ñu ci fo, tàggal ñu ci nekk ci sa bopp ba dugal lu ñu bëgg a dugg lépp. Te foofu lañ koy jaaree ci musique bi, ci théâtre bi, ci fecc bi sax. Fecc bi am na ay contrat yu fi am yoo xamante ne doo comprendre.
Comme
Waaw, am na ay góor ak jigéen, góor ak góor yoo xamante ne dañuy dem wax dañoo marié pour mën a am kayit, mais yooyu kenn du si wax. Gars yi dañuy wax si ku dem jël gaal gi parce que kooku dafa sës. Xam nga lu mu la mais waaye loolu ñëpp xam nañ ko.
mais loolu mi am fii Sénégal.
Lan moo tax booy di marié fii nga foog?
Léegi
Question la rek bu ñuy laaj question.
Mais lan moo tax booy dem ba ay Kaolack di fa marié kii? Da nga foog ne dañuy marié parce que booy dañ nobante. Sénégalais yi nekkuñu ay góor jigéen, mais dañ leen gëmloo xaalis ba chaque jour ñuy gis xaalis, fàtte seen rêve yëpp. Léegi xaalis rek la ñuy gis. Léegi fu porte xaalis am dañ fay dem fëgg. Bu njëkk ba dañ doon jël ay màggatu tubaab, ay jënd ak ñoom affaire yooyu ñu takk leen. Mais léegi loolu la, góor ak góor ñooy dem marié. Am na ay ambassades yoo xam ne boo fa demee nga ni mën a waaye dafa am yenn yoo xam ne sax boo koy wax da ngay influencer booy pour ñu dem def ko.
Non, du influence, c'est-à-dire yow porteur de voix nga, il faut nga wax nu amuñu chance tey nga dugg studio.
Mais nañ leen indiwaat. Li ma leen di wax, xam nga li ñuy wax mooy ñun chaque jour dañuy jéem a chercher solution, mais source bi lan mooy indi affaire yi, lan mooy indi yooyu?
Est-ce que du méttitu àdduna?
Non, du métti. Xam nga àdduna nit mën na koo muñ. Boo demee tey, man tey par exemple doon naa toll ay moment yoo xamante ni mais damay am envie taal Sénégal, damay xam nga parce que loolu la da ngay wéet. Mais léegi man tey lu ma ci mën a dimbali, xam nga lu mu lax, Yàlla def may déglu benn musique Iba mu ñëw conscientiser ma, conscientiser ma. Moom laa lay wax sànq ci jigéen bu toog di déglu ki ne laa wala affaire yooyu. Adduna bi sa kër, suñu kër yi, ñun ñu dëkk ci banlieue bi, xam nga Sénégal léegi gars yi dañuy won beneen Sénégal ci théâtre yeeg yooyu, mais ñun ñu dëkk ci banlieue bi, ci kër yi, mère bi bu xëyee day dem dóor yi, paa bi bu xëyee day dem dóor yi, booy ñooy nekk ci mbedd mi. Est-ce que xam ngeen seen wayu mbalax yi ngeen di kii, kii moo may raay, kii moo may fóon, ñu ngi toj banlieue bi. Booy yi ngi biir ay 17 ans, 15 ans, 14 ans. Parce que xam nga lan la, waykat bi da lay wayal yaay sama chéri koko, dee may raay, dee may fóon. Booy am kóol di ko estati affaire yooyu. Léegi dee may raay, dee may fóon boobu, waykat bi fa la yem ak ñoom. Mais raayante fóonante bu amee, am na leen li xew, waykat bi waxu leen ko, te ñoom xamaguñ loolu, découvrir guñ ko.
Ay action booy yi ëmb fii dem yàq ëmb fii def lii, booy bi juddu kenn mënu koo gérer, booy bi nekk agresseur, ngeen toogaat ci télé yi agresseur yi nii nii. Dafa am yenn yoo xam ne foog ñun ñëpp ñu ànd xeex jàpp ci balaa affaire yi di trop tard. Wallahi affaire yi ngi ñëw. Yu garaaw sax.
Léegi lan nga yaakaar ni moom mooy base bi li waral loolu am? Donc parce que yow da nga ñëwoon doon way sa way yooyu noonu di sensibiliser nit ñi, am ñeneen ak ñeneen ñu koy def. Lan moo tax gars yi, xale yi nga xam te ne dañu doon doog a jóg, ñëwuñu roy la, mais ñu dem roy keneen ngir
Parce que dañ leen wan exemple bi ci loolu. Gis nga bu njëkk ba benn waykat bu mësaan di way yenn affaire yi dañ koy rey. Je comprendre nga, mais léegi duñ la rey, dañ lay wan ni léegi néew bi buy def concert du am sponsor, gars yi duñ ko invité ci télé yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais ñeneen ñi dañuy def ñoom seen affaire yi réussir, luñ dugg rek, luñ laal rek mu réussir. Léegi bu ko defee benn boy buy ñëw, au lieu mu roy ci néew bi, danaa non non, ma roy ci néew bi du ma am dara, bàyyi ma roy ci Padros, moment boobu laay gën a am moon. Léegi yow moment boobu yaa ngi dugal déjà ci boy bi xaalis, mais xaalis boobu lan moo ko dugal ci xelu nit yi? Parce que chaque fois dañ lay wax xaalis xaalis, ku nekk di wane lu mu am. Waxoon naa ko sama émission ba, gis nga gor dëgg ñi ñu fiy tàgg naan ay gor lañ, gor lañ, gor dëgg warta nangoo am lépp ci dëkk bu manqué lépp. Est-ce que comprendre? Te Yàlla daf leen nattu. Ablaye Wade di ñëw ba Grand Théâtre fu mu leen ko tabaxal, li ko wër yëpp ay yalwaankat lañ, ay laxana gi nga jóge foofu dem ba fee baatare, yaa xam da nga ko baatareel mbalax maan, yaa xam man da nga ma ko baatareel, yaa xam guddi na bi nga ko baatare, yëpp moo yam. Yàlla dala nattu, ñi ko mérité wu ñu ngi foofu, da nga leen fay romb. Léegi loolu nga def ko, ñu naan da ngaa baax. Bu fekkee dañu baax, nañ jàpp ci baax baax gi pour booy yi ñëw mën a baax. Man instant bii àdduna lu ma fi doon am, lu ma fi doon nekk, man pour man doyal naa ko waa man, mais samay doom ak samay sët, man instant bi yërmande Yàlla rek laay ñaan.
Doyal nga, doyal.
Non, yërmande Yàlla kese laay ñaanal.
Mais est-ce que du loolu
Yàlla lu ma war a may yëpp may na ma ko, may na ma ay doom, xamal na ma. Yërmandeem kese laay ñaan, parce que dina yéex sax ay ku xamul moo koy wax. Parce que
Déedéet, yow xam nga ni ngay waxee, bul waxee loolu. Xam nga ni ngay waxee ni da ngay mel ni ku désespéré ci.
Non, yow yéen a désespéré, c'est que comprendre fu may waxee. Du désespéré de désespéré, ku dénk boppam Yàlla kooku désespéré wu. Lan la ñuy mën a espérer fii? Yéen a ngi espérer fii ba léegi.
Aduna.
Waaw.
Bien sûr.
Ah ok, waaw, baax na.
Xam nga lan moo tax espérer?
Ñu ngi espéré. Expliqué
Ma expliqué Padros lan moo tax espérer sax, ndax sànq da nga wax ba wax njaboot. Te ku yor njaboot tamit da nga leen defal base, da nga leen defal Moo tax nag espérer ba tey, parce que da nga fiy bàyyi patrimoine, da nga fiy bàyyi.
Waaw, loolu laa lay wax nag. Loolu laa lay wax, gis nga patrimoine nag gën te rëy, gën te rëy nga bàyyil sa njaboot, pas sa njaboot, sama doom yi de, mooy maanaam ñoom fu ñuy nekk ak doomu jàmbur yi ak affaire yooyu, ñu bàyyi leen ci penc mi loo xamante ne leneen du jóge fee di ñu réeral. Tey yow am na benn maturité boo xamante ni am nga ko, ñun génération bii nii xaw nañu kii, am na benn maturité boo xam ne xam nga ko soxna si, am na yoo xam ne bu ñu ci bëggee dugal mën na am yow sa maturité boobu mën na tax nga bañ wala doo ci dugg. Mais booy ñëw laa la wax lañ wanul fenn foo xamante ni mën nañ fa jafandu pour dem. Léegi nag ñun suñu bakkan yi bu fekkee moom la ñu topp, mais booy yooyu duñu leen sauver. Te booy yooyu man sama doom ci la bokk, peut-être suba sa doom ci lay bokk, keneen ak keneen. Damay bañ suba sama doom mënul muñ li ma muñ, mu jël paakaam dem di agressé, taseeg sa doom di ko agressé wala dara. Est-ce que comprendre nga? Parce que damay bëgg yow sa doom, boo àndee ak sa doom ngeen dem ba ci arrêt nga gis benn taalibe, li nga ko war a sarax nga jox ko sa doom, ni ko demal jox kii, bu ko joxee ba pare nga expliquer kooku lan ak lan. Est-ce que comprendre nga? Ñu bàyyi di ber mindaan yi, bàyyi di ber booy yi, bàyyi di ber ay doomu aadama la, ñu dund comme ay doomu aadama. Sinon ñii li ñuy préparé bu ñëwee tamit li ngeen di tabax yëpp dina màbb.
D'accord, très bien. Léegi.